Aca final poids lourd. Waaw, final fi ci Mbadakhoune, samedi 18 mars 2023. Général Diouf Mbour, Gaskel Diamé. Waaw, Général Diouf moo nekk à droite, moo daan Buur bu Gaawaan demi-finale. Gaskel Diamé moo daan Caritas bu Buy demi-finale. Aca final ba nekk noonu, Général Diouf Gaskel, final bi nuru na lu nar a gaaw. Waaw, Général Diouf Gaskel, arbitre sifflé na, ñu ñëwaat ci géew bi mu leer. Waaw, ndeysaan, Gaskel Diamé, Général Mbour. Avertissement, Gaskel jël na benn avertissement. Arbitre sifflé waat na combat ba. Général Diouf, Gaskel Diamé. Waaw. Aca Général Gaskel. Général Diouf Gaskel. Ndeysaan, Général mayu ko dara, dox na ca kawam. Waaw. Ndeysaan, final la, mënut a yomb ci ñoom ñaar. Gaskel jàpp na tànk ba, Zé génne na ko. Gaskel am na ngemb, ndengeñ na ko. Gaskel Général Diouf. Waaw, Gaskel Général ñoo ngay bëre 2 minutes de combat, dara xewagul. Gas da koo dajale bu ko takk, Général a koy xar mboot mu bañ. Général jël na tànk Gaskel. Général Diouf Gaskel, ndeysaan, final ba neex na. Waaw, ñaari ndaanaan lañu, ay naataango lañu, seen combat mënut a yomb. Lamu Mbadakhoune la, ndeysaan, commune la nekk ci département Guinguinéo, bokk ci région de Kaolack. Ndeysaan, dëkk monsieur le ministre Pape Malick Ndour, ministre de la jeunesse, de l'emploi et de l'entrepreneuriat. Waaw, Ndour Waly Mbergane ñoo fi woote woon Simba Ndour ànd koog Biram Ñaa fii ci Mbadakhoune. Ndeysaan, di bëgg waa commune bi yëpp, waa commune Mbadakhoune, waaye commune Xelkom Biram fàtte wuñ leen. Waaw, waa département Guinguinéo duñ leen fàtte, waa Kaolack commune. Général Gaskel, di bëgg sunu frère Malick Diouf depuis Cakalar. Ndeysaan, Malick Diouf duñ la fàtte. Jaw Makodou Sibassor, Jaase bu Doudou Sané, Jaga Fay. Gaskel nga koy dajale. Gaskel Général, Gas takk na ko, door na ko tànk, fàqat ko, dara xewagul. Waaw, combat baa ngay neex. Ndeysaan, ay naataango lañu ñoom ñaar, diggante Gaskel Diamé ak Général. Gaskel takk na ko. Général, li ngay maye bëri na. Gaskel daana la, champion la, mbërum mag la, kenn du ko may yenn yi. Waaw, ndeysaan, Gaskel Général caxabal xatar bi. Waaw, daan na ko. Mamadou Gaskel Diamé daan na ki nga xam ne mooy Général bu Mbour. Gaskel Diamé jël na lambu ji, ndeysaan, samedi 18 mars 2023 fii ci Mbadakhoune. Gaskel Diamé vainqueur sur Général bu Mbour.